جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli tey sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak ñooñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu bokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñu am mbégte ñëw ak yéen ci mustahabaatu siyaam yi ñu sopp ci koor. Démb ñëwoon nañ ci mufsidaatu sawm, tey nag dañuy ñëw ci yi ñu sopp. Baatub mustahabaat nag jamhu mustahab la, mooy yi nga xam ne boo ko defee am tiyaaba, boo ko bàyyee nag kenn du la ci mbugal. Loolu mooy mustahab, maa yusaabu faaxiluhu wala yuaqabu taarikuhu. Te xam ngeen ne yellul ci benn jullit mu sàggane tiyaaba. Lépp lu mu xam ne lii tiyaaba la, loolu da caa war a góorgóorlu. Kon yi ñu sopp ci koor ci al mashabul maliki yi, dinañ ci tudd yi. Sopp nañ ko woor mu farlu ci jaamu Yàlla. Loolu nag day ëmb mu farlu ci farata yi, farlu ci naafili yi guddi ak bëccëg, dundal waxtam yépp ci tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina nag bu njëmee ci 10 fan yu mujj ca koor ga, nga xam ne yonent bi daan waxusu gën a farlu ci jaamu Yàlla. Bu ko defee loolu day nekk roy gën ki bindeef bi nga xam ne Yàlla jégal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Te teewul nga dégg sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha naan: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam isa daxala al-asra sadda misra wa ahya layla wa ayqaza ahlahu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yu mujj bu ñëwee da daan takkaat laxasaayam, dundal guddeem, yee waa këram. Xadis bi ku dem ci Buxaari yu da nga ko fekk, mooy numéro 2024 ci Buxaari yu. Kon li njëkk a sopp bokk na ci farlu ci jaamu Yàlla. Sopp nañ ko ci koor, ci aji woor ji, waaye sopp nañ tamit aji woor ji mu bari jàng alxuraan, al iktaar min tilaawatil xuraan, ndax weeru koor mooy weeru alxuraan, ci la alxuraan wàcc. Sahru ramadaan alladi unsila fil xuraan mooy anniversaire alxuraan. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan bari lu muy jàng alxuraan ci koor. Jibril sax weeru koor wu ne daan ñëw ci yonent bi ñuy nafar alxuraan. Ba ci atam mu mujj moom nafar nañ ko ñaari yoon. Moo tax mag ñu baax ñi weeru koor moom dañ ci daan bari lu ñu jàng alxuraan lool, nga xam ne seen occupation la ci ëpp alxuraan la. Fiñ koy am na ñooñ, xam naa ñooñ xam gu wér, xam gu wér. Weeru koor bu ñëwee, guddi ko jot ci weeru koor, kaamil bi la ñuy naafila, Baqara ba Naasi, 10 rakka lañ koy def, rakka bu ci ne 6 isib. Bu ñu amee 10 rakka am 60 isib, moom la ñuy naafila. Bëccëg tamit loo man ci bari jàng alxuraan nga jàng ko. Ñetteel ba, sopp nañ nit ki su wooree mu bari lu muy ñaan, rawatina ci waxtu ndagu na ko, waxtu wi muy dog koor gi. Foofa moom sopp fa lañ gën a sopp nit ki di fa ñaan. Ñëw na ci sunanu Ibnu Maaja, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna lissaa'imi inda fitrihi daxwatun ma turd. Ki aji woor yi daal, waxtu bi dogee am na ñaan goo xam ne ñaan nga duñ ko delloo. Kon waxtu wi ngay dog, loo fa ñaan mu nangu. Hadis bi Ibnu Maaja moo ko solo. Bokk na ci ñaan yi sax ñi jëlee ko ci yonent bi ca waxtu ndogu, bu dog jotee nga ne: saxaba samu wabtalatil uruq wa sabatal ajru insha Allah. Loolu Abu Daawuda moo ko nettali. Am na allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala risqika aftartu, moom itam ñaanu dokkoor la. Loolu Abu Daawuda Moo ko solo. Waaye bu ko neexee lépp lu ko soob ci yiwu àddina ak àllaaxira mu ñaanal ko boppam, ñaanal ko waa këram, ñaanal ko waa réew mi, ñaanal ko jullit ñëpp. Ñeenteel ba, sopp nañ ci aji woor ji mu yokk ko ak tabam tab ak teraanga yi muy joxe, yokk ay saraxam ngir roy gën gi mbindéef alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ci Sahih Buxaari yu da nga fekk Ibnu Abbas radiyallahu anhu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon tabe ci nit ñi, waaye ak tabam nag ci weeru koor la daan gën a feeñ. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada naas wa kaana ajwadu maa yakunu fi ramadan. Fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min riihil mursalati. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor tabam daraan gën a feeñ. Te kat fi mu toll nii kenn ku nekk ñun bu ko neexee mën naa am ñaari koor, bis bu ne mu am yoolub ñaari koor, ndax man fattara saa iman kaana lahu misla ajrihi, kaana lahu mislu ajrihi xayra annahu laa yanxusu min ajri saaimi saya. Man fattara saiman kaana lahu ajruhu, man fattara saiman kaana lahu mislu ajrihi. Soo joxee ko woor lu mu dogoo da ngay am kem yoolam te du wàññi ci yoolam bi dara. Hadis bi ak Tirmisi yu netti na ko ci sunanam. Ba tey juróomeel ba ci yiñ sopp ci weeru koor mooy xëdd. Xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tasaxaru fa inna fi suhuri baraka, dee leen xëdd, xëdd moom barkeen ci. Rawaahu as-sayxaan. Ndax barke bi mooy day jox aji woor ji force, da koy jox cawarte, day tax koor gi woyof ci moom. Xëdd nag donte guuxum ndox la sax, boo ko defee xëdd nga, def nga sunna si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-suhuru baraka fala tad'u, xëdd barke la, bu leen ko bàyyi donte guuxum ndox la. Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci way xëdd yi. Xadis bi Ahmad solo na ko. Am nañu wax nag waxtoo mi ngi tàmbale ci waxtu bi mi ngi tàmbale ci bu guddi xaajee ba ca fencoog fajar gi. Kon xëdd rek moom itam ci yuñ sopp la bokk. Xam nañu wax ne ci sunna yi la. Waaye nag juróom benneel ba mooy wa yustahabbu taaxiru suhur, xëdd gi ginnaaw ba mu nekkee loolu dañoo sopp nga yeexe ko, ngir liñ nettali jële ci Omar Ibnu Maymun mu ne saxaaba yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yonente yi ñoom de dañ daan gaaw a dog waaye dañ daan yéex a xëdd. Xadis bi al-Bayhaqi yu nettali na ko bi sanadin saxiix. Ak xadisu Saydu Ibnu Sabit radiyallahu anhu nee na xëdd nañ ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi rek dañoo dem julli ji suba. Ñu ne ko waaw, diggante boobu distance boobu nu mu toll? Mu ne diggante bi nit ki daal di jàng 50 aaya, koo xam ne jàngam yéexul loolu waaye gaawul loolu, jàng aaya yu digg doomu 50 aaya. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu ak Muslim nett nañ ko. Xam ne fi ngay xëddee daal ak fi ngay jullee boo fi mënee jàng 50 aaya. Moo tax sunu jàkk yi ñoom yaakaar naa ni ñu ko defee baax na, surtout Touba day mel ni fi ñuy waxee jàpp jot na ak fi ñuy salaatoo dana jege 8 minute. Juróom-ñaareel ba yustahabu tahjilil fitri, sopp nañ gaaw a dog, waaye nag loolu baxda xurubi samsi, ginnaaw ba jant ba fenkee lu njëkk ngay julli timis. Bokku ñu tamit lenn li ñenn ñi def yittewoo dog lekk ba yeexe julli gi ca waxtoom, loolu tàmmuñ ko. Kon sopp gi teel ak dog, yonent bi wax ne laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajalul fitra, sama xeet duñ dañ di nekk ci yiw li fekk ñi ngi gaaw a dog. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Waxoon naa sànq li mën naa booy dog Ñaan la mooy itam dañ koo sopp, kon njërul di ko indiwaat. Juróom-ñetteel ba, sopp nañ nit ki dogee tàndarma. Tàndarma bu toolee moo gën, ñett, benn, ñett, juróom wala juróom-ñaar. Gis naa fu sëñ bi bind, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ne nit ki boo dogee tàndarma dañuy dolli ak julleem 400 yoon, dañ koy ful 400 yoon ci boo dogee tàndarma. Te xam ngeen tàndarma suukar si ci nekk, suukar soosu dafay gaaw a àgg ci mbàq gi, te mbàq gi waxtu dog doy soxla suukar soosu. Kon noonu la, te njariñ yi bare bare nekk na ci dogee tàndarma, yu bare bare ci ay njariñ, ay bienfait. Xam naa sama bañ toon a guddal danaa ci dugg. Du ñàkk sax ñu beral ko jataay boo xam ne njariñ yi nekk ci tàndarma ak ferñeent yi ci nekk ak vitamine yi ci ne, ñu beral ko jataay boppam. Léegi nag su fekkee nit ki amul tàndarma, kon dañuy sopp mu dogee ndox. Kon tàndarma dañ koo sopp nga dogee ko, waaye ànd ak loolu nag dafa ànd ak njariñ yoo xam ne njariñ médecine la, des bienfaits médicinaux yu màgg màgg. Danañ ko beral jotaayam ci njariñ yi nekk ci tàndarma ak dogee tàndarma. Te kat yonent bi loolu laan def. Jël nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuftiru ala rutabatin, ci tàndarma yu tooy yooyu la daan dogee lu njëkk muy julli. Su amul nag tàndarma yooyu nag mu am tamaraat. Tamaraat mooy tàndarma yi nga xam ne dem na ba wow. Su ko amul nag góoxu ndox. Xadis bi Abu Daawud ak kurul moom nettali na ko. Juróom-ñeenteel ba, sopp nañ ci woor mu sàmm ay cëram ak ay jëfam ak ay wax ba du def bàkkaar, du wax mbóorant, du xool mbóorant ak lu xaraam, du wax lu xaraam, lépp lu xaraam mu fegu ca, lu mel ne fen ak jëw ak rambaaj ak bañ a xool ci bëtam bi ci lépp loo xam ne mayuñu ko mu xool ko. Ngir yonent moo ne boo wooree na sa nopp woor, sa gis na woor, sa làmmiñ na woor ci lu ci fen ak wax lu amul ak lu xaraam, te bul lor say dëkkandoo. Na nga fexe daal ba boo wóorul ak boo wooree ñu bañ a yem, nga xam ne boo wóorul loo neex def. Loolu al xaq yu indi na ko ci Shu'abul Iman. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koor daal du bàyyi lekk ak naan, koor daal mooy bàyyi caaxaan ak mbóoranteeg. Bu nit sax di wax ak yow bëgg laa bëgg a xul ak yow, ne ko inni saa'imun, inni saa'imun, damaa woor. Ibnu Xusayma nett na ko ak Ibnu Hibaan. Ba tey ci ku ko man nag lañuy wax, sopp nañ mu umra ci weeru koor, ngir yonent bi moo ne xumratun fi ramadan taxdilu xajj, maanaam umra ci weeru koor day tolloo ko xaj, yoolub aj. Buxaari yu moo solo xadis bi. Ba tey sopp nañ tamit nga xër ci dundal guddi ramadan ngir rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne da daan jug guddi di naafila ba tànkam neewi, ak ni yonent bi wax ne képp ko taxawee guddi ramadan ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba ñu jéggal ko bàkkaaram njëkk. Xiyaamu layli boobu nag ñu sopp ci weeru koor, la ca gën nag mooy bu nekkee ci mujjantalu guddi gi. Boo naafilaa ci jàkkee ba noppi, bu guddee tamit na nga jug ci mujjantal ga kat ci sulusul axir nga dundal guddi gi sa kemtulaay kattan. Diggante boobu la fa mën a jàng Alxuraan it nga jàng ko. Kon yooyu yëpp ci yiñ sopp la bokk. Kon daal gis nga yiñ sopp ci weeru koor bari na, waaye daanaka day mel ni li ma ci tënk nii doy na ñu mën cee sukkandiku, doy na ñu mën cee sukkandiku. Kon daal sopp nañ xëdd, jëmmi xëdd gi ko sopp ñu ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaaje ba fajar, waaye dañoo soppaat tamit yéexe ko lu njëkk ñuy nodd, loolu tamit dañ koo sopp.
Donte guuxub ndox la. Yonent bi nee na as-suhuuru akluhu barakatun fala tad'u walaw ay yajraha ahadukum jarhatan min ma'in. Xëdd barke la de, bu leen ko bàyyi de, donte guuxum ndox la. Yàlla ak malaakaam dañuy ñaan, dañuy jégalul wala dañuy julli ci kii xëdd. Kon jëmi xëdd sunna la, waaye yéex gi tamit, yéex goo def nu mu gën a jege fajar, moom itam sunna la. Gaaw a dog it ginnaaw ba jant bi fenkee ba jant bi sooyee, moom itam luñ sopp la. Waaye dogee tàndarma moom itam geneen sopp la. Tam wéet moom itam beneen sopp la. Bu ko amul nag mu dogee guuxu ndox, ndax yonent bi nee na ndox lu laab la. Kon mi ngi noonu. Sopp nañ tamit booy dog nga ñaan. Indi woon naa fi léegi ay ñaan yoo xam ni aji woor ji buy dog da koy wax. Te it nag loo fa ñaan mu nangu. Baril jaamu Yàlla, jàng Alxuraan, tudd Yàlla, naafila, taxawee guddi gi, sunan yi, sarax yi, tabe ci yoonu Yàlla, di jox ñi aj, ñi oor, di leen jox luñ dogoo. Soo ko mënee nga umra, ndax jëf yëpp dañ koy ful ci weeru koor gi. Rawatina nag nga gën a farlu ci jaamu Yàlla ci fukki fan yu mujj yi. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat yéen ci yeneen waxtaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.